Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, Muhammadin ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Nit su génnee àddina te fekk mu bàyyi woon fi ndénkaane ak yoo xamante ne yii diggante woon na ko mook nit ñi, nan la ci nit ñi war a def, wala ñi nga xamante ne bii ñoom la fi bàyyi nan lañ ci war a def, ak lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle. Ñu ne jëlee nañ ci ku ñuy wooyu Shurayd Ibnu Suwayd Athaqafi, mu ne am na benn bés ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man day sama yaay daf ma dénkoon ne ma su ma génnee àddina nanga ma goreel ab jaam, nga jël benn jaam goreel ko ngir man. Te man nag am naa benn jaam boo xam ne ma nga dëkk Égypte, ci giir gu ñu wooye Nuuba la bokk, ndax dinaa ko mën a goreel ngir sama yaay? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: demal indil ma ko ma xool. Mu daldi dem indil ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: kan mooy sa borom yow jaam bi? Mu ne ko Yàlla. Mu ne ko man maay kan? Mu ne ko yow yaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daldi ne ki nga xamante ne bi mooy Shurayd Ibnu Suwayd Athaqafi, waa jooju nga xam ne moo ko laajoon ne ko est ce que mën naa goreel jaam bi ngir sama yaay, ndax ñaanoon na ma ma goreelal ko jaam bu génnee àddina. Bi mu ko waxee loolu mu daan ne ko boo demal nga goreel ko, ndax nag na nga jàpp ne moom ab jullit la. Ñu jëlee tamit ci ki nga xamante ne bii mooy Jaabir radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés dañoo toog, mu ne ma Jaabir, ma ne ko la bayk ya rasulallah. Mu ne ma su fekkee ne xaalis bi nga xamante ne bii mooy jógee Baxrayni, réew moomu ñu naan Baxrayni, ñëw na, dinaa la ci jox lu tolloog ñetti ngëb, daal di koy junj. Nee na ñu toog, waaye diir biñ toog lépp xaalis boobu ñëwul, ba Yàlla def yonent bi génn àddina sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Abu Bakrin nag daal di woo benn waay ne ko demal ngeen yëgle ne leen comme yonent bi génn na àddina, koo xamante ne bii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yoreloon na la bor, wala mu yoreloon la benn ndénkaane, wala lu ngeen digalante woon ngeen dëxalante ko, na nga ñëw ma jox la ko. Nee na bi ma déggee loolu nag ma daal di ñëw man tamit. Bi ma ñëwee ma ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de yorelu ma ko, yorelu ma bor, waaye nag digoon na ma de ne ma bu alal ji jógee Baxrayni ñëwee dinaa la ci jox ñetti lu tolloog lii. Daal di koy wan li nga xam ne noonu la ko junjee woon. Waaye ki nga xam ne moom la ñuy wax Huzayl Ibnu Shurahbil nee na day Abu Bakrin dafa daal di jóg rek taxaw ci li nga xam ne mooy dénkaane yonent bi, di joxe ba fay ki nga xamante ne bi mooy Jaabir la nga xam ne waroon na ko jox. Abu Bakrin nag daal di ne man day maa ngi doon ñëbét mébét sama diggante ak yonent bi benn dëxal nekkoon ci, wala benn ndénkaane, wala ab dig. Bu ko defee loolu man ma jaar ci daldi ci am barke. Ñuy wax ba tey tamit ne ki nga xamante ne bii moom moo génn àddina, ndax saraxeel ko ginnaawam dana ko jëriñ. Ngi jëlee ci soxna Aïcha radiallahu anha, mu ne am na genn góor goo xam ne mos naa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de sama yaay dafa amoon ay jafe-jafe ba Yàlla génne ko ca. Mu daldi ne ma man de dama bëggoon nga defal ma sarax ngir loolu ma Yàlla ni noonu ma Yàlla xettalee ci jafe-jafe yi ma nekkoon. Far nag Yàlla def mu daal di génn àddina te jotaguma ko woon a def, ndax war naa koo mën a defal loolu? Yonent bi ne ko waaw waaw, mën nga ko defal sarax. Ñu dellu jëlewaat ci benn ci jëlee ci woon ci hadis bii ne dagan nañu defal sarax koo xamante ne génn na àddina, ndax luñ sopp la. Te it boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne képp ku génn àddina ñu defal la ay sarax, na nga jàpp ne sarax soosa dina yegg ci yow. Ki nga xamante ne bi moom lañ defal sarax bi dina ko jëriñ, ki nga xam ne mooy def sarax bi tamit dina ko jëriñ. Loolu moom la boroom xam-xam yi wax te ñoom ñëpp dëppoo nañ ci, amul istisna, amul benn exception. Su ko defee nag dañuy xam ne li nga xamante ne mooy sarax ci ki nga xamante ne bi mooy donn ki génn àddina moom la war, Waaye nag na bañ a doon sarax boo xam ne tatawu lay doon, ndax sarax la boo xamante ni bii dañ koo sopp. Àq yi nga xamante ne mooy àqi alal dafay war ci ki nga xamante ne bii mooy ki génn àddina. Bés boo xamante ne génn na àddina, dañ ko war a fayal, jël ay bor yi nga xam ne yoroloon na ko nit ñi, jël alalam fay ko ci. Moo xam dénkaane woon na ko, moo xam dénkaanewul ko. Ndax léeg-léeg nga gis nit génn àddina, waaye ñu gis benn kayit wala ay kayit yu mu bindoon, surtout ñu lu mel ni commerçant yi, na yoreel naa diw, diw yoreel na ma. Waaye léeg-léegi nga gis koo xam ne day génn àddina, du bind dara, du fi bàyyi dara, du am seede ci dara. Waaye képp koo xam ne xam nga ne yoreel na la, nga xool sa digganteeg sa borom, boo dikkee ci ki nga xamante ne bii wala ñi nga xamante ne ñooy donn, dañ koo war a fay. Moo xam bindoon na ko wàcc fi, moo xam waxoon na ko wàcc fi, wala bindu ko wala wàcc, bindu ko wala waxu ko. Loolu nag ñu ngi koy jëlee ci alal ji nga xamante ne bii moom la moom. Moo xam nag alal jooju bari na, moo xam néew na. Waaye bu fekkee ne li nga xamante ne lii mooy ay bori nit ñi la, loolu mënuñ ko koo ñàkk a fayal. Waaye boroom xam-xam yi it boole nañ ci ne bu fekkee ne bor bi boru Yàlla la, lu mel ni azaka, lu mel ni aj Màkka, lu mel ni nizar, lu mel ni kafaara, lu mel ni koor, nee na yu mel ni yooyu àq la yoo xamante ni nit ki daf koy fayal ki nga xamante ne bii moo génn àddina, ni nga xamante ne mën na koo fayalee ay borom. Waaye nag fayal ko ay bor yi nga xam ne moom la yoral nit ñi moo gën a doon lu war. Su ko defee ki nga xamante ne bii moom mooy ki génn àddina, su fekkee ne bàyyiwu fi dara, ki nga xamante ne bii moo ko war a doon amut lum doon, fay ay borom waru ko, waaye su ko defee mooy li gën. Loolu it dañ fi daal di dégg ne léeg-léeg nit génn àddina bàyyi fi bor, ay doomam ak ñi nga xamante ne bii ñoo ko war a doon bàyyiwu leen dara te yoruñu dara, duñ jël bor ba di ko ràngoo, ndax bor la boo xam ne mënuñu koo fay ndax lebuñu ko woon, te it ki ko leboon génn na àddina te bàyyiwu fi dara luñ ko fayee. Su ko defee su boobaa loolu dañ koy delloo Yàlla, waaye duñ ko delloo ki nga xamante ne bii moo fi des te waroon koo doonu te doonul dara. Am na nag nit ñoo xamante ne buñ déggee lu mel ni loolu danañ def li ñuy woowe tatawo, jaamu Yàlla daal di fay bor yooyu. Loolu képp koo xam ne def nga ko lu baax lay doon, képp koo xamante ne bii liggéey nga ko it bu àllaaxira da nga koo fekk, parce que man amila saalihan fali nafsihi. Su ko defee dañuy wax ne jëlee nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne am na génn góor goo xam ne dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de sama baay dafa génn àddina bàyyi fi alal, waaye dénkaanewul dara, ndax nag su ma ko defalee ay sarax ci alal jooju mu fi bàyyi dana ko jëriñ. Yonent bi ne ko dina ko jëriñ, waaw waaw. Bu ko defee ñu jëlee ci ki nga xam ne mooy Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne Saad Ibnu Ubada radiyallahu anhu dafa amoon benn mbokk boo xamante ne bii dafa génn àddina, mu nekkoon koo xamante ne bii jigéen la, waaye nee na bi mu génnee àddina, nee na bi mu ñëwee fekk moom nekku fi woon, mu daal di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de sama mbokk mi dafa génn àddina te fekk nekku mi fi woon, ndax bu ma ko defalee sarax te fekk dëj bi paase na, ndax dana ko jëriñ? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw waaw. Su ko defee mu daal ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, beneen góor tamit ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko lu mel ni loolu, waaye moom ci yaayam, ne ko sama yaay dafa génn àddina te nekku mi fi woon, ndax bu ma ko saraxalee dina baax? Mu ne ko boo ko saraxalee dina baax, ndax dana yegg ca moom. Mu daal di jël benn jardin bu mu amoon boo xam ne tàndarma ju bari moo ci daan génn par at, daal di koy saraxe ngir yaayam. Loolu nag hadis la boo xamante ne Buxaari yu gi solo na ko ca xaaju juróomeel ba, waaye ca page 454 ba. Su ko defee ñu jëlee waat ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit su génnee àddina ab liggéeyam lépp dafay taxaw ba mooy ñett rek. Nee na li nga xamante ne li mooy sarax boo xamante ne bii buy dox la, ñu koy wooyee sadaxatun jaariya, wala xam-xam boo xam ne nit ñi ñu ngi ciy jëriñu ginnaawam, mu doonoon téere bu mu bindoon bàyyi ko fi, wala loo xamante ne bii jëfoon na ko ci jëf ju baax ba ko fi, wala boog mu bàyyi woon fi benn xale doom joo xamante ne ji mi ngi koy ñaanal Yàlla. Nee na ñett yi day mbir la yoo xam ne boo génnee àddina ba ko fi, jàppal ne loolu moom liggéey la boo xam ne du dog. Kon sarax boo xamante ne bii du dagg, lu mel ni gasteen, wala bay ab tool bàyyi ko fi, wala tabax école nit ñi di ca jàng, wala lu mel ni juma, wala nga defar lu mel ni ab dispensaire wala hôpital, wala yu mel ni xeet yooyu nga xam ne nit ñi dañ ciy jëriñu, ba ci sax jëmbat garab goo xam ne nit ñi dañ ciy féexlu, jëmbat garab goo xam ne bàyyi ma yooyu yëpp mën nañ ciy kerlu, Jëmbat wala nga bàyyi fi loo xamante ne li ab tool nit ñi di ci jëriñu yooyu, wala nga gasoon ab teen wala yu mel ni yooyu, wala nga defaroon robinet wala forage wala yu mel ni yooyu yëpp ci sadaxa jaariya lay bokk. Doom ju baax it am ko ba ko fi mu di la ñaanal, loolu lépp lu baax la. Ndax dañuy daal di xam ne ci addis bi képp ku génn àddina lépp loo doon def day daal di taxaw, amatut lenn looy jëf lu lay fay lu may la nga jotoon a jiital. Bu ko defee dañuy daal di xam ne sab yool dana yokk ci ñett yi boo ko fi bayee, wala nga bay ci ñoom ñett yi ñaar, wala nga bay ci ñett yi benn. Su ko defee li gën a bon nag mooy génn àddina te bàyyiwoo ci ñett yi benn. Yàlla ñu Yàlla defal bu ñuy génn àddina ñu bàyyi ci ñett yi, ñett yi yëpp ñu bàyyi leen fi, te fekk nag ñu daal di d'accord ak suñu borom, te fekk it ñu dund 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 rek ba daal di doyal. Su ko defee nag dañuy daal di wax ne képp koo xamante ne bii xam nga ne bàyyi fi doom ju baax mu di la ñaanal day yegg si ci yow yool ba, war na laa xiir ci nga góorgóorlu xar sa tànk ab tubéy pour takk soxna, ndax nga daal di bàyyi fi doom. Ndax nag ba fi doom te takkoo woon soxna mbir la moo xamante ne mii lu doy waar la. Kon nit ñi nañ leen takki soxna, ndax buñ génnee àddina, comme génne àddina day bette, dana la ñëwal bett la, wala yatiyannakum baghtatan wa antum la tash'urun la Yàlla wax. Bu lay ñëwal doo ko yëg, dana la bett mbetteel gu bettaate. Kon bu fekkee ne mat ngaa takk soxna, na nga takk soxna ngir sax rek nga bàyyi fi doom joo xamante ne boo génnee àddina muy ñaan sa ginnaaw. Loolu rek da koy dal di jar, ndax nag yool ba day yegg ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax. Su ko defee xanaa dañuy daal di wax ne fii la ñuy taxaw ak yéen. Xanaa di leen wax ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.